Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci xibaaru marax yi. Li ci gën a fës te ñu namm ko jukki dina bokk ci nitrate d'ammonium wi nga xam ne ba nga am ca port bu Ndakaaru nag. Boobaak léegi xam ngeen ne daal nay ëlëm xelu askan wu ñu bëri nag, ba tax itam professeur Ababacar Sadikh Ndao di directeur bu Institut technologique nucléaire appliqué daal di indi ay leeral ci woowu les produits, waaye itam kaaraange bu mat wi nga xam ne war nañ ko cee jël, ba ci sax njariñ wi nga xam ne woowu les produits am na ko. Mbokk yi, niki tey xam ngeen ne ndango yi nag ñu ngi sëgg ngir daal di amal njonganteeg CFEE ak itam entrée en sixième. Lépp lu soxal wàllu matuwaay nag daal di ñeel ñu dakkal lawteefuk virusuk coronavirus nag daal di nañ koy jël. Jëruñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu njàng mi ak njàngale mi nag amaloon ab doxu nemmeeku ci ñaari centre d'examen foofee nga xam ne moom moo di ca Grand Yoff ak itam ca Pikine, ca diwaan bu Rufisque nag, maanaam Tëngéej. Foofee nag lu ëpp 10,000 ak lu ko toftal ci ay ndongo nag ñoom ñoo daal di sëgg ci li nga xam ne moom moo di épreuve yi. Ba ñu génnee, lu ñu xamle moom moo di yooyu la épreuve nag mu mel ni taxu ko miti. CEDEAO nag daal di woyofal bépp dogal woo xamante ni jëloon na ko ca réew bu Mali nag ci ab sommet extraordinaire boo xamante ni amal nañ ko niki tey ci visioconférence. Lépp lu soxal wàllu dund gi nag ak itam produit nag pétrolier yi daal nañ koy rek wàññee. Ginnaaw itam ki nga xam ne moom moo di njiitum réew bu Sénégal moom Macky Sall ba mu ko proposé ca woowule jotaay. Mbokk yi, loolee nag daañ ci dikk nu mu gën a yaatoo, loolu lépp tënk la, léegi léegi dañ ko faram-fàccee. Salaamaaleykum mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu, rafetlu ànd bi ak télévision bi. Nitrate d'ammonium loolee nag xam ngeen ne ma nga ca port bu Ndakaaru. Lu ni mel waral nag ñu bëri ci askan wi daal di samp ab laaj, ba tax itam professeur Ababacar Sadikh Ndao di directeur bu Institut technologique nucléaire appliqué daal di indi ay leeral ci woowule produit ak itam njariñ wi nga xam ne am na ko. Li mu xamle bokk na ci nag lu ni mel fu mu am fu nekk nag kaaraange gi war nañ koy yokk bés bu Yàlla sàkk ngir bañ rek ab njombe daal di am. Ñu teewlu waxtaan wi nga xam ne sekkoon na ko ak Aminata Mbaxe Sow ak Thierno Laurent Mendy.
Ab gëstukat la di jàngalekat ci wàllu physique ca université Cheikh Anta Diop de Dakar. Bi ñuy tàmbale, le professeur Ababacar Sadikh Ndao daal di xamle ni lii du nitrate d'ammonium lu yàgg la ñëw fii ci Sénégal te lu am solo la, surtout ci mbay mi le.
Nitrate d'ammonium lu baax la, lu réew yu soxla la. Gis naa ñu ci def coow bu rëy, lu yàgg a ñëw ci réew yi la, yàgg a naatal sunu gerte gàncax gi, daal di defar sunu dund bu baax. Waaw.
Produit boobu nag ab produit chimie la naam, waaye nag mënut a exploser moom kese.
Ndaxte li xew Beyrouth, nitrate moo ko indi, waaye nitrate ci boppam rek moom mënul tëb rek daal di kalaate, loolu mënul nekk. La muy bañ nag mooy nga fexe di ko tàngal ba mu dem li ñuy wooyee 300 degré ci tubaab. Maanaam yéen jigéen ñi togg sax xam ngeen ne ndox muy bax moom mooy 100 degré. Tàngooru ndox muy bax moomu soo ko fulee ñetti yoon, kooku nitrate d'ammonium da koy bañ.
Faaw am lu ko déclenché. Professeur bi di ne bu ñu doxalee sécuriser produit ni lu xew fële ca port bu Beyrouth mën naa ñàkk.
Bu ma ko yoree dinaa fexe ba lépp lu ko mun a tàngal, lu ko mun a kalaateloo, yokk température am ba mu rëy trop, danaa ko moytu. Bu fekkee ne mbalka ma mu nekk nee nañ ma am na loo war a sensé ci waxtu bii, loo war a def, maanaam ñu ne fépp foo xam ne dafa am daay na moytu fa nitrate ba nekk. Loolu mooy li nga xam ne moom la nit ki war a xam, ñu xam ko ci port yi, xam ko fépp fu muy dem, oto ba koy jël di ko yóbbu moom réew yi xam nañ ko, dañuy wax ne oto bi mi ngi yóbbu lu ñu woowee marchandise dangereuse. Donc danañ ci def ay taf ci ay yëf yoo xam ne képp ku ko gis da nga xam na nga koy moytoo, bu safaan naree am xam na nañ lañ koy traité.
Loole nag faaw ñu encadré, faaw cordon sécuritaire bu am solo ñu daal di koy amal ci zone bi nga xam ni foofu la ñu exposé produit boobule.
Am saay-saay mun na ko jëfandikoo def ci lu kenn xamul. Ñoo ngi fàttaliku fii ci côté am na benn dëkk, 2 tonnes kese la benn saay-saay jël daal di dem kalaate ko, rey na ci lu ëpp 100 nit. Moo tax soo ko yoree tam naam ñu koy wuttu di ko toppatoo, di ko wàcce, di ko sarse, dafa am lu ñu war a xam, am lu ñu.
Jëloon nañu 2 tonnes nitrate ammonium daal di koy explosé, faat ci ñu bëre. Lii nag di ay scénario yoo xam ni gis nañ ko ci àddina gi te waral ñu am tiitaange ci stock yi nga xam ni nekk na ca port bu Ndakaaru.
Jërëjëf Aminata Mbare Sow, cant ak ngërëm ñenn la. Ñu wax ci leneen mbokk yi, li nag ab accident la woo xamante ni ma nga am ca RN12 bu axe bu Pakao. Ñetti ndaw yoo xamante ni ñu ngi yeb woon ci benn moto Jakarta, ñoom ñoo daal di mbëkk benn ndaamaar di ab camion. Ci loolee nag ñaari ndaw ya dañoo mujj ñàkk seen bakken ci saa si, ñetteel ba nag sonn lool ba tax itam ñu yóbbu ko ci hôpital régional bu Sikicoor. Ñu teewlu reportage bu Bakary Konté ak Xaali Diamé.
Ñetti ndaw nekkoon ci benn moto Jakarta, ñoom nag ñu jóge ci village bu ñu woowee Dar Selema Pakao, ñiy dem ci dëkk bu ñuy woowee Mankono. Bu ñu eggee nag ci croisement Sumbundu, ci lañ daal di bëkk benn camion boo xamante ne mu ngi yeboon ay nag. Camion boobu nag dañ ko taxawal, arrêté ko ci yoon bi. Gendarme yi nekk ci brigade gendarmerie bu Sédhiou, ñoom nag ñoo arrêté camion bi pour daal koy contrôler. Témoin yoo xamante ne fekkee nañu accident bi, ñi ne ñetti ndaw yi dañu doon daw vitesse bu mag, ba pare am ñu lumière, ba pare nag kenn si ñoom solul casque, mu nekk loo xamante ne ñu ngi koy ñaawlu. Ñoom nag bu ñu ñëwee ci la ñu bëgg camion bi, ci ay 0 heure la accident bi am. Ñaar daal di faatu si saa si, kenn ki mu ngi am 20 ans, keneen ki 24 ans. Ñetteel bi nag daal di am ay gaañu gaañu yu mag, ñi daal koy évacuer ci hôpital EPS 1 bu Sédhiou balaa ñu koy rawale yóbbu ko ci hôpital régional bu Ziguinchor. Fii nag si Dar Silamé, tristesse bu mag moo am ci biir dëkk bi. Accident yi nag yoo xamante ne moto Jakarta yi ñoo ko causé fii ci diwaanu Sédhiou dafa bëri loolu. Souvent sax ay ndaw yoo xamante ne 14 15 ans la ñuy am, ñoom ñooy yore moto Jakarta yooyu di ko dawal. Mu nekk loo xamante ne askan bi ñu ngi koy ñaawlu bu baax.
Ñu wax ci leneen mbokk yi, maa ngi leen ko doon junju ñu door yi la jotaayu xibaar ni ki tey ji nag lañ door jonganteeg CFEE ak itam entrée en sixième. Nag lépp lu soxal wàllu matuwaay yi ñeel ndongo yi ñu war a jël ngir rek daal di moyu jàngoroy coronavirus ci daara yi, daal nañ koy jël ba mu mat sëkk. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di waajur yi nag, li ñuy rafetlu bokk na ci rek dogal yi nga xam ne jël nañ ko ci école yi, ba tax itam ni ki ren at bi neenul, ba tax itam jëriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu njàng mi ak njàngale mi amuloon doxu nemmeeku ci ñaar ci ay centre d'examen fu ci mel ni Grand Yoff ak itam ca Pikine. Abi Faye ak Modou Diop toppoon nañu leen, ñu seetaan reportage bi.
Ñaari mbàndum ndox yi ci buntu lekkool wi la élèves yi ku ci ñëw foofee ngay raxasu, li di wane ne respecté nañ mesure barrières yi. Jëwrin gi itam noonee la ko defee, moom mi ñu dénk wàllum njàng meek njàngale gi fii ci mim réew. Tey ñu door li nga xam ne mooy épreuve yu njëkk ci examen CFE ak entrée en sixième yi. Jëwrin gi def ab nemmeeku ci yenn ci ay école fii ci Ndakaar. Tax na itam fii ñoom ndongo yi gis ne épreuve yi doon na loo xamante ne dal na seen xel.
Xanaa épreuve yi méttiwul, jox nañ ñu loo xam ne jàng nañ ko, gis nañu li nga xam ne daal dinañu jox benn gàllankoor.
Waaw, am nañu ay absents tamit. Waaw, bon, les absents également sont au nombre de 13 pour le français et 4 au niveau pour ceux qui font l'arabe.
Waajur yi ñoom ci seen boppam it ne at mi sauvé nañu ko.
C'est-à-dire tëj école yi ba ñu xamee ne virus bi dugg na, bu ñu ko defuloon masibo am. Mais non seulement tëj na ko, mais ñu jël à disposition pour que perte bañ a am. Ñu penser d'abord eh bien ci élèves yi nga xam ne ñoo amee examen.
Anam ba nga xamante nit bëggee woon nañu ko doxalee noonee amee na ko, doon loo xamante nit ab mbégte la.
Niñ ko bëggee woon noonu la demee. Mesures barrières yi respecté nañ ko, élèves yi ñëw nañu jël seen masque, toog calme, école yi également set.
Ci anam bi ñu ko defee bokk na ci tamit respecté mesures barrières yi, ba tax na itam mooy tëndiku jàngoroy mbas mi.
286 000 candidats moo am, donc loolu mooy CFEE ak entrée en sixième. Waaw, xam nga lu jeexul nag jeexul. Pour le moment dara amu fi. Pour le moment ça se passe bien. Wax ne alhamdulilah si li ñu gis en tout cas ba léegi année bi daal jaar na yoon.
Lu toll si 285 812 ci ay candidats ñoom la ñu tas ci 1781 centres yoo xamante ni fa lañ fa seenee jongante. Boo seetee góor ñi ñoom ci téeméer boo jël 47 ya lañ, jigéen ña la ca des. Examen yi daañu ko wëyale niki ëllëg ci ajuma ji.
Abi Faye, ca diwaan bu Tëngéej nag mu mel ni ndongo ya nag daal nañuy ëpp 10,000 ak lu ko toftal ci ay ndongo yoo xamante ni daal nañuy sëgg ci yooyu la épreuve. Niki tey ba ñu génnee li ñu wax suñu ay ndaw ya nga xam ne ñoom ñoo nekk ca diwaan bu Tëngéej, yooyu la épreuve nag taxu ko metti, ba tax itam foofee la ñu nekk ca école élémentaire Marème Tall Diop. Ñu seetaan reportage.
Tollu nañ ci 3759 candidat ci département bu Tëngéej ngir nag wut seen diplôme bu njëkk. Ca école Marème Tall Diop, candidat yi xamle ne daal lii di épreuve yi abordable na.
Épreuve bi mettiwul de, Yi ci nekk yomb na parce que yi ci nekk yëpp jàng nañ leen ba pare, ndax mettiwul. Waaw, jàpp naa ne école bi respecté nañ ko ndax élèves yi ñu ngi utiliser seeni gel en même temps di takk ay masque. Waaw, jàpp nañ ko ndax mettiwul tam ba tax mënuñu réussir. Yomb na ba tax tam mën nañ ci réussir, mettiwul parce que corona bi moo tax, parce que suñuy kii yi ñu war a jàng yëpp motul, jànguñu yëpp, moo tax liñ ñuy jox du metti noonu.
Ci kàddu yi ñi nga xam ne ni ñoom ñooy examinateurs yi ak chef de centre yi, lépp daal mi ngi jaar ci yoon, ci dëppoo nag ak li ñuy duppee protocole sanitaire.
Daanaka sant Yàlla bi ñu dundee première journée bi, le début xawoon na metti tuuti, mais sant Yàlla parce que xale yi teel nañu ñëw. Ñoom ñëpp ku ci ñëw yor nga sa masque. Souvent dañ lay accompagner wala nga ànd ak accompagnateur école yi. Amoon na dispositif lave-mains yaa ngi fii. Xale yi defal nañ leen thermoflash, laal nañu gel. Ku ci nekk aussi tam boo ñëwee da ngay décliner sa numéro, ñu indiquer la salle bi ngay dem. Te bon, salle yi aussi tamit jël nañ suñu matukaay ak IEF bi de telle sorte que amul benn salle boo xam ne bu tawee dina senn. Donc les enfants sont à l'abri, ñu ngi ci ay salle te ba pare respecté nañ la distanciation sociale.
Ngir nag wàññi lii di déplacement yi, lii di épreuve yi dañ koy amal ci ab journée continue, ci kàddu yi kii di chef de centre bi.
Nga at bi bokkul comme at yi weesu nga xam ne dañuy xëy di gont, mais at bi bon lu tax ñu def journée continue bi, feebar ba ko waral. Waaw, dañuy dem ba 13h45 incha Allah rabi ñu daal di wàcc quoi, parce que gont bi pour prise de mesure, xam nga naaj bi day tàng, élèves yi dem ba seen kër ñëwaat jafe-jafe la quoi. Waaw, dañuy maintenir élèves fii ba 13h45 ñu pare épreuve yi, ñu ñibbi. Suba incha Allah rabi ñu ñëwaat def seen yeneen épreuve yi.
Mu doon ay élèves ak ay examinateurs yu yaakaar nag ay résultats yu baax gannaaw nag jafe-jafe yi nga xam ne ni gisoon nañ ko ci wàllu année scolaire bi, lépp nag jëm ci lii di jàngoro ji di coronavirus.
Ñu àddu ci leneen mbokk yi, di mbas mi ak tolluwaayam fi ci réew bu Sénégal. Jàpp leen ne ñetti doomi aadama daal nañu toftalu ci lim bi nga xam ne ñoom ñoo ci jot ñàkk seen bakken. 113 cas positif la ñu am, 53 cas contact, 59 cas communautaire, di ay doomi aadama yoo xamante ni am nañu mbas mi te xamuñu fan rek la ñu ko jëlee. Benn cas importé la ñu am. Mbokk yi, xam ngeen ne mbas mi nag ñenn ci ñoo xamante ni dal na leen dañuy faral di bañ di yëglu. Bokk na ci li ko waral beddi konté bi nga xam ne ñu ngi koy daal di nemmeeku ci askan wi, ba tax itam ñu daal di tàggat ay ndaw yoo xamante ni ñu ngi yëngu ci wàllu kër docteur wala bokk seen ak taxawaay ci mbas mi ca gox yi ñu dëkk nag am doole lool, ngir rek bu ñu génnee mën a dalal bu baax a baax xelu askan wi, rawatina aji tawat gi. Fat Bintou Konté ak itam Younous Diatta teewoon nañ ndaje bi nga xam ne amaloon nañu ko ca siège bu OMS. Ñu seetaan.
Bu mbas mi duggee fii ci dëkk bi mu di Covid 19 bi lii, façon information bu nekk lañ daan dégg, ba tax ni ñi nga xam ne dañ koo amoon sax dañ leen commencé woon di leen beddi. Ñenn ñi sax nag daan bañ sax di faju ndax bañ rek ku leen joxoñ baaraam. Ba tax ni nag li nga xam ne moom mooy prise en charge psychologique, fallait que nag ñu def ko ci population bi ak ñi nga xam ne sax ñoo di personnel soignant bi, ndax maladie dañuy commencé woon di bari seeni gët.
Nit ki dina am comportement ci feebar bi, mu nekk comportement boo xam ne dañ koy ŋaññi, mais mu nekk loo xam ne nii waruñu ko ŋaññi, parce que peut-être tolluwaayam ci instant bi mu am comportement bi moom moo tax mu am comportement boobu. Donc il faut, comme ni ñu koy jàngalee depuis démb, il faut ñu xam ne situation bi moo particulière ba nga xam ne mën na indi nit ñi ñu am benn comportement boo xam ne nekkul comportement boo xam ne bu ñu àndoon ak seen xel, ànd ak seen sago, duñ ko def.
Moo tax nag waa OMS ñu fas yéene former ñi nga xam ne assistants sociaux lañu ak ay acteurs communautaires, ñu fas yéene leen a former ngir ñu dugg ci dëkk bi, wax ak ñi nga xam ne ñoom ñooy maladie, defal seen xel ci plan psychologique ak social.
Li nga xam ne nii moom lañ bëgg mooy engagement communautaire bi nga xam ne moom la suñu kilifa nañu war nañ cee nekk fu mu nekk nii. Engagement communautaire boobu nekk nekkul rek ne dañuy jël ay nit former leen ñu dem di jàngale, déedéet. Dañ koy def pour nga xam ne ni ñun li nga xam ne mooy technique yi ñu leen di jàngal, ñu fexe ba yóbbu ko ba nga xam dafay àgg ci kër yi.
Li ci ëpp ñoom niñ koy faral di defee bokk na ci di déglu ñi nga xam ne ñoom ñooy maladie, di dem ci ñoom, surtout bu ñu nemmeekoo ni cas communautaire yi jamono ji dafa yokk bu baax a baax.
Ñu tegee cellule bi rek ñu jël option wu def prise en charge à distance. Loolu nag OMS Ñoom nga xam fi lañ nekk tey ñoo ko autorisé. Ñu ne bu nekkee dafa am état de catastrophe boo xam ne dafa am danger, il faut ñu def prise en charge à distance parce que waruñoo bàyyi nit ñi sans accompagnement. Loolu moo tax première option bi ñu jëloon par rapport ak ñi nga xam dañoo am feebar mooy di leen woo téléphone, di wax, di leen nemmeeku, di leen xool, di waxtaan ak ñoom, di leen topp tamit ci téléphone. Wante tamit loolu taxul ne ñi nga xam ne dañ doon liggéey, mu nekk suñu naataango yoo xam ne ñoo ngi doon liggéey, ñun dañ leen doon defal ay groupe de parole, ça dañ doon dem ci CTE yi di leen dajale di waxtaan ak ñoom.
Dañoo seetlu ni li nga xam ne moom mooy askan wi dafa impliqué wul daa bu baax a baax ci li nga xam ne moom mooy maladie bi léegi, te moo ne de ñu ngi nemmeeku ni cas communautaire yi mi ngi gën a bari. Faaw nag ay acteurs communautaires ak ñi nga xam ne ñoom ñoo jege maladie ñu defal leen ab formation bile pour ñu gën a mën a wax ak ñoom.
Fat Bintu, jafe-jafe yi ci wàllu dëkkuwaay buñ ko rek bëggee saafara war nañ koo tënk ci ñetti ponk. Li itam di gis-gisu ki nga xam ne moom moo di directeur général bu SICAP SA, moom Mamadou Kassé, di xam ne rek lu ni mel lu baax la loo xamante ni daañu génn ci guute gi nga xam ne moom la ñu nekk. Suñu ay ndaw itam doxantu ca Mariste. Xam ngeen ne foofee nag immeuble ya nga xam ne nekkoon nañu fa tey doon waaj a daanu, ñu daal di koy rek daaneel. Kenn ci ñoo xamante ni bokk na ci boobule collectif gisante na ak Alxasan ak Pape Sangone Mbaye, ñu seetaan.
Pour comprendre politique yu jëm ci wàllum kër ak logement fii ci Sénégal, Mamadou Kassé daal di interroger tuuti ci wàllum histoire.
Séquence bi njëkk dañ koy jëlee ba ñu moomee suñu bopp ba 1990. Lu tax 1990? Parce que jamono boobu dañu gis ne que SNHLM ak SICAP dañoo nekkoon ci production bu rëy. Mais bi ñu yeggee ba 1990 ak choix politique yi nga xamante ne choix économique yi ñu jël, dañu dugg ci période boo xamante ne période ajustement structurel. 2000 ba 2012 aussi gis nañu orientation bi nga xamante ne moom le président Ablaye Wade joxoon wàllu habitat. Mais 2012 bi nga xamante ne président ñëw na, dafa ne d'abord il faut ñu am vision. Réflexion boobu moo indi ñu créer loi bu mel ne loi d'orientation sur l'habitat social.
Ci jafe-jafe yi nga xamante ni nag ñu ngi koy jànkonteel mu jëm ci wàllum logement ak lii di propriété, maanaam li nga moomal sa bopp, gouvernement bi fas yéene tënku nag ci ñett ay levier yoo xamante ni moom DG SICAP SA mu ngi koy fàttali.
Mooy maanaam nu ñuy def ba am suuf ci lu yemb, nu ñuy def ba yombalal ñu wàllu taxe yeeg yooyu muy wàllu fiscalité bi, ak nu ñuy def ba nga xamante ne bu ñuy yëkkati xaalis dana doon ci njëg loo xamante ne dana yemb ba nga xamante ne finalement du ñu ko supporter loo ki nga xamante ne moom mooy jënd.
Ñu daal di doxantu fii ci Mariste, ñu daal di fi fekk madame Mbacke ci site bi nga xamante ni dañ fi taxawoon di xeex xeex mu métti ngir ñu fexe nag ba ñu defaraat ko. Ci jamono ji ñu gis ne ñu ngi daaneel immeuble yi, mu di ay promesse kilifa yi ñuy respecté. Porte parole collectif bi am yaakaar ni dana demee ni ba ñu livrer leen seeni appartement, muy ñaawlu itam cherté bu jëm ci wàllum loyer bi.
Suivant les accords génn nañ, mais soriwuñu, ñu ngi ci biir koñ bi. Li location bi di cher lépp, dañoo préféré ñu bari ci ñun resté ci koñ bi, di xëy di jàkkaarloog suñu suuf, di invité gouvernement bi ci ñu respecté seen accords yi ñu amoon ak ñoom. Location bi metti na metti boo xam ne programme président boobu muy wax une famille un logement, ñi ngi koy ñaanal mu egg ci jàmm, parce que bu eggee dina arrangé lu baree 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 bare, ndax nit warul di génne 50 à 60% ci la muy am par weer di ko fayee logement. Loolu metti na trop. Conseil présidentiel boobu suñu question bi na ca ñu ngi koy ñaan ñu boole ko ci, te yaakaar nañ ne dina ci bokk.
Mbas mi ñu gane si daal di freiner élan yu gouvernement bi amoon ci politique am lu jëm ci wàllum dëkkuwaay, wante ñu am yaakaar ni orientation yu juddu ci conseil présidentiel bi dana accélérer yëf yi.
Mbokk yi, coowal suuf fii ci mim réew doon na loo xamante ni yéen a ngi koy bëgg a miin ci dégg-dégg, ba tax itam ñu daal di taxawal ab loi woo xamante ni rek dina mën a saafaraal mbir mi nu mel. La ñu ko def di centre des services fiscaux bu Thiès. Jamono yi nag képp koo xamante ni am nga sañ-sañ ci ab suuf war nga am li nga xam ne moom moo di titre foncier. Ab campagne la woo xamante ni ñu ngi ko lancé ca diwaan bu Thiès. Ñu teewlu reportage bu Cheikh Anta Diop ak Selatir.
Lu jëm nag ci wàllu suuf, ab loi bu yees boo xamante ni tey jii askan wi mën nañoo am lu ñuy wax titre foncier. Loolee di ay coppite yoo xamante ni ñu doore ko fii ci diwaanu Thiès, ñu tànn ñoo xamante ni dañoo néew doole lool, ñu may leen li ñuy wax ay titre foncier.
Loi bu am solo, la loi de 2017 bu ñu voté assemblée, président jëmmal ko, jël décret en 2018, président daf ko démocratiser. Titre foncier bu njëkk ba boo ko mosaan dégg, xëy na sax doo ko gëm, borom barke yi ñoo ko doon am. Mais tey jii je pense que amul Masamba, amul Mademba, je pense que tous les citoyens mun nañu am titre foncier à travers cette loi là. Lii moom dans le passé musul am, donc ñun ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Titre foncier boo ko amee tey, mun nga dem ci banque yi nga am xaalis bu bari liggéey.
Donc opérateurs yi loolu la ñuy wër, moo tax il faut ñu créer les conditions pour ñu faciliter effectivement l'acquisition de ce titre foncier là pour toutes les populations.
Am naa mbégte bu rëy a rëy, ma ne la titre foncier bi mook ba ñu may remettre suma diplôme docteur vétérinaire tey, mbégte bi ma amoon tey moom laa amaat tey, parce que xam naa valeur am.
Di nag ndimbalante ci biir njaboot, fexe nag ba mbir mi yomb. Loolee tax waa centre service fiscaux bu Thiès na nag mbir mi naam yomb na, waaye am na fu ñuy jaar ba am ko.
Boo amee sa permis d'occuper, da ngay dem cadastre rek, nga am sa NICAD, am sa plan, nga déposer. C'est très simple. Boo déposé, ñu def la liggéey bi, cadastre démarre sur le terrain, def morcellement bi, ñu créer titre foncier bi, et puis doo fay dara.
Daanaka lu toll ci diirab 2 at, 900 titre foncier maye nañ ko fii ci diwaanu Thiès. Chef bu centre service fiscaux mu nekk fii ci diwaanu Thiès di sàkku nag ci askan wi, képp ku ko soxla nga sañ-sañu laaj ko, def ab demande.
CEDEAO daal di woyofal yenn ci ay dogal yoo xamante ni jëloon na ko ñeel réew bu Mali, ginnaaw itam ab sommet extraordinaire woo xamante ni ñu ngi ko doon amal niki tey ci visioconférence. Li itam ginnaaw njiitum réew bu Sénégal moom Macky Sall ba mu ko proposé ñeel lépp lu soxal wàllu dund gi ak itam produit pétrolier yi ak yeneen yi ni xeetoo boobule dogal nag ñu daal di koy jël. Ñu teewlu tënk li ak Fatima Touré.
Bañ a nangu li nga xam ni moo di bëgg-bëgg putschistes yi, loolee nag moo di gëm-gëmu ñi nga xam ni ñoo di waa CEDEAO. Ñu nekkoon visio conférence daal di waxtaanee lépp li nga xam ne rek dafa jëm ci situation Mali. Ñoom nag dañoo jàpp ni rek lépp loo xam ne protocole la woon ñu daal di koy signé ci 2001, mu daal di jëm rek ci wàllum démocratie ak bonne gouvernance, dañ ko war a jëfee. Ñoom ñu jàpp ni sax ki nga xam ni moo di IBK dañ ko war a rek daal di delloo ay droit wam, wante tamit tegaat ko ci bopp réew mi, bàyyi tamit ñi nga xam ni ñoo di jege ñaaleem. Lu jëm nag ci embargo bi nga xam ni ñoom jiitu réew ñi nga xam ni ñoo nekk ci Afrique sowu jant, ñoom ñi lay jëloon nañ ko, ñoom nag daal di koy woyofal jëm rek ci li nga xam ni moo di denrée première nécessité yi, carburant bi, électricité bi, wante tamit produit pharmaceutique yi. CEDEAO nag bëgg lépp loo xam ne rek dal la, wante tamit jàmm daal di dellusiwaat fële ca Mali. Waa CEDEAO xamale ni dinañ yónni benn délégation bu am maana ca Mali ngir rek ñu daal di régler li nga xam ni moo di problème ba nekk foofee.
Fatima Touré boobule élément moom moo daal di buur yi la jotaayu xibaar dig daje bi léegi-léegi ak Chérif Diop. Ñu bàyyi leen ngeen wéy ak programme Télévision Futurs Médias, ki nga xam ne moom moo di Papis ci Soir d'info ak ganam.
Jërëjëf.